SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu xam ngeen Front pour la défense de la République, mooy li fi Khalifa Ababacar Sall jiite woon. Front boobee jamono ji ma ngay xar ñaar, ndax Anta Babacar Ngom mi ci nekkoon génn na ci, nee na jamono ji dafa bëgg aw yoonu boppam. Laas yéen kaay xëy duñu xibaar naan ñu Anta Babacar Ngom wan na ginnaaw Khalifa Ababacar Sall. Walf Quotidien xëy di ko dëggal. Journal bi de Le Quotidien xëy wax ci dialogue national bi, tout sauf APR ak Thierno Alassane Sall. Maanaam journal bi nee na gars yi nga xam ne ñoo nekk ci langue politique yi, ñoom ñëpp jamono ji pare nañu, fab nañu seeni bagage ngir dem wuy ji Bassirou Diomaye Faye ci dialogue national bi nga xam ne woote nañu ko. Bu weesoo APR ak Thierno Alassane Sall, gars yi pare nañu ngir dem ci dialogue bi. Nouvelle responsabilité bi Amadou Ba jiite, ñoom nee nañu ñoo nga sa dialogue national ba. Waa PIT ñoom nee nañu ñoo nga sa dialogue national ba. Acte bu ñëw Abdou Mbaye, ñoom tim nee nañu ñoo nga sa dialogue ba. Amadou Ba ak nouvelle responsabilité, ñoom nag nee nañu ànd nañu ci dialogue national bi, waaye lu jëm ci wàllum terme de référence yi nañu ko yaatal, la ñu fay waxtaane nañu ko gën a ubbi, nañu ko gën a yaatal. Journal bi de L'Info xëy dañu xibaar nañu Amadou Ba mi nga xam ne demoon na ci ay élection présidentielle, ñenn ñi sax di wax ne Amadou Ba mooy chef de l'opposition. Amadou Ba moomee nag puusul paasul, dugalul bi, dóorul, fayiwul, attiwul ab xeex. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar nañu Ousmane Sonko ak Arouna Dia gis nañ ca diwaanu Burkina Faso. Journal bi nag nee na la ñu njort ne moom lañ fa waxtaane bokk na ci lu jëm ci Macky Sall mi nga xam ne am na ay ñolte ñolte jëm ci wàllum yoon ak Samuel Sarr mi jiite woon société bi di West Africa Energy. APR nag, journal bi nee na soo muy tuulee ci tas tasar la jëm, ndax Arona Dia ku tudd APR tudd Arona Dia, te Arona Dia ak Ousmane Sonko jamono ji mën nañu ko méngale ko mburoog soow. Bu weesoo loolee, Abdoulaye Daouda Diallo moom tim pare na ngir dem ci dialogue national bi. Yéen kay gi de Les Échos xëy nag wax ci mbiri Tahirou Sarr. Tahirou Sarr mi nga xam ne ma nga ci kasu bi, te Tahirou Sarr joxe woon ab caution, ñu daal di koy gàntal caution boobee. Bi ñu ko gàntale nag, Tahirou Sarr moom ak i avocat dañoo dem ca chambre d'accusation ba, daal di fay clamé ñi nga xam ne ñooy waa pôle judiciaire financier. Waaye nag ba mu leen clamé, da leen a wax na leen man joxe na ab caution, ñu bañ maa may ab liberté provisoire, bañ a jël li nga xam ne mooy caution bi. Chambre d'accusation bi nee na Tahirou Sarr yow yaa nekk ci dëgg. L'Observateur nee na Tahirou Sarr kay boo muy tuulee dina génn ci kasu bi, ndax chambre d'accusation bi wax na waa pôle judiciaire financier ñu jël immeuble yi nga xam ne Tahirou Sarr daan na koy tayle. Tahirou Sarr jamono ci moom ak avocat am dugal nañ ab liberté provisoire. Réew mi Quotidien, Ndeye Saly Diop Dieng tey jii danañu ko daal di déglu ci commission d'instruction bu haute cour de justice. Journal bi di Évidence xëy duñu xibaar naan ñu heure leeral ba daan nay jot ci ñi nga xam ne ay jamono nekkoon nañ fi ministre. Lépp lu ñu bëgg mu leer ci réew mi, jub-jubal jubbanti. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu entrepreneur malien bi di Ibrahima Karagnara. Ibrahima Karagnara moomee nag, pôle judiciaire financier ma ngi koy toppee lu toll ci 5 milliards ak yu fegg 700 millions. Waaye nag entrepreneur malien bi moom ci boppam tuddoon nañu ko ci ay njombeek ay girawali scandale ci université bu Matam ak bu Tamba ci lu toll ci 140 milliards. Jub-jubal jubbanti. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ca diwaanu Fatick mbir mu doy waar mu garaaw moo fa xew. Benn xale bu jigéen bu ñuy wax Marie Louise Ndoura moom la fa borom këram dóor balu fetal mu daal di sedd guy. Borom këram nag di wuyoo Mohamed Diouf, balu fetal la ko dóor, te ñoom ñaar ñi am nañu lu toll ci ñeenti dooma. Yéen kay gi di Verdict Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Guy Marius Sagna daan nay ñaawlu bu baax a baax njuuj njaaj bi nga xam ne moo am ci lu jëm ci wàllum visa. Réseau trafic bu rëy moo am ci lu jëm ci wàllum visa bi. Guy Marius Sagna député bi nag daan nay wax ne yàggatul dara daal, mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi laalee ci lu jëm ci wàllum trafic de visa, maanaam danañu leen feeñal. Guy Marius Sagna nee na mafia bu rëy moo am ci anam bi nga xam ne moom la ñu joxee visa yi. Waaye nag yenn ci fonctionnaire, ñenn ci intermédiaire ak yenn ci agent yoo xam ne ñoo ngi ci ay ambassade, maanaam benn trafic la boo xam ne dañu ko organiser. Yéen kay gi de Les Échos, Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ngi woo Ousmane Sonko ngir nag mu wàccoo ak digg yi nga xam ne digge woon na ko ci lu jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi. Libération yéen kay xëy duñu xibaar nañu Cheikh Moussa Diagne mi fi yëkkati woon kàddu yu doy waar yi teg nañu ko loxo ci diwaanu Foundiougne, moom mi fi waxoon ne sama dalu sëriñ moo gën bàqara ba naas yi, astaghfirullah ci tudd gi ma koy tudd. Moom moomee nag daan nañu ko interroger, déglu nañu ko, waaye ba ñu ko laajee nee na li mu wax moom moo ko wax, waaye nag jubluwu si woon daal di tooñ kenn. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar nañu ci diwaanu Mbuur ginnaaw benn match de football benn xale bu góor boo xam ne dañu ko faa rey. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar nañu capitaine bu US Ouakam di fa Diouf Ndiaye dana ñàkk bakkanam ginnaaw ci biir am match de football, malaise moo ko yóbbu. Enquête yéen kay xëy duñu xibaar nañu Tabaski gi 17 fan moo ci des, waaye nag jamono ji stress bi ma ngi mel ni tulleeg màlle. Ñi nga xam ne sax ñoo yor seeni xar di ko jaay, ñoom ñoo ngi ci stress. Li tax ñu nekk ci stress mooy ñoom jortu nañu ne boo muy tuulee seen xar yi dina lamb. Bu paasee loole tamit aliment de bétail bi seer na ba jéggi dayo, waaye nag bu weesoo loole tamit insécurité, ñàkk kaaraange gi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy dundoo, waaye nag bu weesoo stress bi nga xam ne jàpp na ñi nga xam ne ñoo am seeni xar di ko jaayee, ñi nga xam ne nag ñooy njaboot gi ñi war a jënd xarum Tabaski te jamono ji yoruñu ñaari salaamaaleykum, ñenn ci ñoom jamono ji stress baa ngi mel ni tulleeg màlle. Boole leen ma ci yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar nañu ca diwaanu Fatick, foofee tamit mbir mu doy waar moo fa xewa. Benn jigéen boo xam ne am natt la yoroona, waa ji de dafa mel ni yóbbu na natt ba. Benn jigéen boo xam ne moom la ñu fa dénkoon nattu Tabaski.
Lu toll ci 6 ci ay millions. Xaalis ba nee na mes na mentaña. Benn waay daal nee na moo fa daal di ñëw jox ko 2000 francs, na ko demal jëndal ma nag ab saabu. Bi mu ko jëndalee saabu bi ba pare nag, bi mu koy jox weccet bi daal, si la ko waa ji tiyaale loxo bi, mel ne dafa am lu mu def ci loxo bi. Ginnaaw loolee ci la ku jigéen ki mel ni ku tàggoo ak sogoma, lu ko waa ji laaj rek mu jox ko. Après si la ko laajee lu jëm ci wàllum keesu natt gi, mu andil ko keesu natt Tabaski gi 6 ci million. Tiis yi nga xam ne moom la doon jaay tamit, waa ji laaj ko tiis yi, mu jox ko tiis yi. Maanaam ci gàttal, waa ji daw naag natt ba ah daw.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.